Sonko puus, bàyyi ko mu doxal Sénégal. Ñeneen mën nañ koo doxal ku dul Ousmane Sonko. Il faut pas que mu def ci xelam que ne c'est lui ou rien. Déedéet, c'est un bon Sénégalais. Bëgg na Sénégal, gëm na Sénégal, xeexal na, def na lu mu mën. Mais wax dëgg Yàlla, jox nañ ko réew mi 15 mois, puusul paasul. Léegi xam nga lu ñu bëgg? Mooy mu puus, bàyyi Diomaye doxal. Su ko deful, day indi blocage. Te blocage boobu noonu baaxul ci kenn. Su boobaa loolu mooy ñun ñëpp nañu pertandoo. Te loolu wax yaakaar naa ne warul demee noonu.
Merci beaucoup Babacar. Dernier ponk bi fi la ñuy jeexale, lu soxal wàllum ngóor jigéen ak réunion bi nga xamante ni bëggoon nañ ko amal Dakar, ba tax na gouvernement bi, surtout ministre wàllum affaires étrangères, alerté ambassade bu Pays-Bas, jaarale waale ko si yeneen i kuréel, dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëggoon amal daje mi ni mel. Ndax tey loolu noonu li ko waral, njot bi nga xamante ne ni xëy na moom lañ fi bëggoon a amee réunion bi, ndax nekkul loo xamante ni li leen may fitu ñu def ko bokk na si criminalisation ba tey amaguñ si dara lu leer, mais surtout aussi sortie bu premier ministre bi mu defoon fële sa université Dakar par rapport ak mot tolérance bi mu fa yëkkati.
Waaw, xam nga loolu boo xoolee, Abdou Aziz, loolu ñi ci doon naxarlu jamono yooyu bari na. Ndax dañu ne dafa dem dajale xale yi nga xam ne mu ñoo nekk ci njàng mu kawe mi ca université, indi ganam goo xam ne li ñu jàpp mooy kooku moom mooy leen di défendre ñoom. Man duma ñoom, duma leen tudd sax, moo leen di défendre. Loolu nag mu ne lii mën nañ ko tolérer, fa la problème bi am commencé. Xanaa xam nga loolu moo tax ñu réfléchir ca gars yi la ñuy waxoon, le Macky ne woon man de tant que maa ngi fi loolu du fi am. Bi fi Obama ñëwee, lii Sénégal du ko nangu, du ko def tey, du ko def, xanaa ma tant que maa ngi fi, xanaa ma jóge.
Mu ngi fi woon pare, Sénégal pareegul loolu la
Mais boo xoolee bañu Sénégalais yi ci bañ góor jigéen, xoolal marche bi ñoom rappel à l'ordre defoon. Mais da ngay yéemu ci Yàlla, da ngay gis man ni ma gis ci mbooloo foofu, nga xam ne xanaa xamoon nit moo tax man ne bul ko yóbbu à l'extrême. Boo ko yóbboo foo xam ne moomatul boppam, lu ne mun na koo def. Asanallah, Yàlla nañu Yàlla musul ci loolu. Te lii du diine gi ni ne du suñu diine mbokk yi nga xam ne yu baax yi, suñu diine catholique yi kenn nangu ko, parce que loolu moom maanaam day delloo am réew ginnaaw. Nañu delloo siwaat xel yi tey waxtaan li ñu war a waxtaane. Xool engagement bi kii jël, mais suñu jeunes yi, loolu moo tax yar laat lu mu leen wax président Lat Diop: soxloo ma ko xeex, soxloo ma ko xuloo. Ba mu koy wax loolu la mos a dund de: soxla ma ko xeex, soxla ma ko xuloo, soxloo ma ko ma xeexal, soxla ma ko xulool. Nañu ànd ci jub, ci yiw, ci yar, ci xam-xam. Loolu laa soxla, te loolu mooy àdduna. Abdou Aziz, du ma xam naa ne du ma jeexal tam ci wax ci seen émission bi, maanaam doxalin bi ngay dox, parce que nun dañuy jàng nit yar ak yiw ak teggit bi nga jaar ak équilibre bi nga ci am. Loolu lu am solo la.
Merci beaucoup.
Yow kenn mënul wax ne Abdou Aziz daa xool gauche wala daa xool droite. Yow li nga war a laaj te muy dëgg ak moom ngay wax, ñu lay tontu ci ak li nga xam ne mooy tax réew mu defaru. Ñoo ngi lay sant bu baax ci invitation bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup Ababacar Kane. Assane, rappel à l'ordre, daanaka yéen a porté actuellement combat boobu nekk criminalisation homosexualité. Réunion bi ñu fi waroon a amal vendredi passé, gouvernement bi moom moo ko dakkal ba pare dànkaafu ambassadeur bu Pays-Bas à ce que loolu bu mu fi am, ndax ñoom bu ñu amee tey fitu bëggoon naa réunion fii, nekkul ne rek lu leeragul si wàllum criminalisation homosexualité moom moo tax ñu bëggoon ko fi amal, mais surtout aussi fan ngeen toll si combat boobu noonu ngeen porté.
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz. Keroog ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, dañoo jékki-jékki rek Guy Marius Sagna bind ci page Facebook am, informé ñëpp. Automatiquement ñu concerté wu. Après ci la Abdou Karim sax def vidéo bi. Daal di invité ñëpp à ce que ñu daje Almadi. Man dama xëy fajar rek, sama téléphone commencé toj. Waa Thiès, waa Ndande ak fu ne di ma woo, ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Avant ñoo egsi, fekk ndeysaan gouvernement bi, kii bi, autorité bi génnee kayit bu wone ministre bi.
Des affaires étrangères, Yacine Fall.
Voilà, bu wone ne Voilà, dañuy voilà, dañ leen di tere ak manifestant.
De l'intégration africaine.
En même temps dañ leen koy tere ba pare rappeler leen suñuy valeur, xam nga, et tout. Foofu dama ci bëgg a profité rek ci benn occasion.
Allez-y, très rapidement.
Xam nga Abdou Aziz, nous sommes une société organisée. Et dans une société organisée, nit ki du yow yaay xool fu la neex nga toog fa wala nga taxaw fa. Nit ku nekk da nga am place ci société bi. Et sa place da nga ko war a toog fees ko del. Du dëgg?
Oui.
Boo dee borom kër nga, da nga taxaw, war a taxaw taxawaayu borom kër. Boo dee njiitu réew, nga taxaw taxawaayu njiitu réew. Boo dee ministre nga, nga taxaw taxawaayu ministre, DG ba ci suuf. Boo dee góor nga, nga taxaw taxawaayu góor. Boo dee jigéen nga, nga taxaw taxawaayu jigéen. Du dëgg?
Oui.
Góor ak jigéen ñoo war a ànd. Du dëgg? Léegi nag bu ñu demee ba bëgg ñu imposer jigéen ak jigéen di ànd wala góor ak góor di ànd, loolu waxuma la sax ñun askan bi, ñun ñoo ci gën a ndaw ci ñu défier. Ñoom Yàlla la njëkk a défier. Léegi nag man ku ñeme Yàlla, est-ce que man war naa la ragal ak koo mënti doon? Yow nga am fit, yow défier Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo la ko tere, nga défier ko. Après yow nga bëgg nit ñi calculer la wala sóoraale la wala respecter la. Ñun ñoo bañ. Góor jigéen du fi am.
Du fi am.
Ku koy def, yow yaa xam fu nga koy defee, yow c'est ton problème. Waaye lu loo xam ne ñun bokkul suñuy valeur, bokkul suñu diine, du cosaan ak du aada, du dara lu ko accepté. Kenn du ko fi dooleel.
Foo leen si toll xeex boobu noonu? 6 mois ngeen leen mayoon, yaakaar naa. Bu fekkee criminalisé ko, ngeen dàbbaliwaat wala?
Non, bul sonn, 6 mois yi des na.
Des na.
Mais li des bariwul. Waaye bu soobee Yàlla, taxawaay bépp buñ ci mën a am pour ñu criminaliser ko, dinañ ci taxaw. Loolu bokk na ci suñu combat yi nga xam ne moo ñu gën a intéressé, parce que tamit askan bi warul yàqu. Population bi sénégalaise bi, ñun dañu am ay valeur, dafa am ci luñ toog, ay branches yu dëgër, mooy branche su diine, tarbiya, taalibe. Xam nga, ku ci nekk si ñun, amul benn diine Sénégal bu nangu loolu.
Bu nangu loolu. Ah, est-ce que am na ñeneen ñu leen fekk si combat boobu ngeen Di boobaak léegi, député yi ngeen bind aussi ak yenn organisation yi, ndax tontu nañ leen tontu bu mën buñ jàpp ne satisfaire na leen?
Bari na. Non, xam nga bi ñu defee manifestation ba pare, ñun waxtaan nañu. Léegi nag am na yeneen plan d'action yoo xam ne ñu ngi koy waajal. Yooyu yëpp on est en train de s'organiser. Donc mbir mi en fait duñ ñëw rek defandoo lépp. Donc on avance petit à petit.
Stratégie.
Stratégie la, te incha Allahu rabbi lu ñu bëgg dinañ ko am.
Jërëjëf, merci beaucoup. Am mbégte recevoir la bu baax a baax, Assane Cissé. Rappel à l'ordre, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz.
Oui.
Vraiment kontaan naa trop ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Débat bi aussi neex na trop, macha Allah. Waxtaan nañu bu baax ci actualité bi.
Surtout.
Donc ñu ngi remercier aussi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre. Di leen jaajëfal. Di leen wax ñu bàyyi xel bu baax Public SN. Di ko nañu connecté wu fii te xam ne fii débat démocratique bi fii la. Liberté bi fii la. Fii vraiment ku fi ñëw dañ la mettre à l'aise. Te di nga waxtaan te doo def te doo fi wax dara loo xam ne wax dëgg Yàlla peuple bi dañ la ci xeeb.
Jërëjëf.
Donc avec des journalistes vraiment professionnels. Di nuyu aussi sama naataango.
Babacar.
Monsieur Kane.
Babacar Kane, oui.
Di représentant wu Lat Diop. Boo ko seetiwee fan yi, nga nuyul ñu ko. Ne ko waa Rappel à l'ordre ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi koy massawu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla génnee ko ci xat-xat yi. Mu gaaw dellu si njabootam. Ñun lu baax rek lañ ko xamal. Politique la woon, mu metti woon lool. Ku wax jox sa morom, waaye loolu passé na. Donc nit ñi nañu revenir à la raison. Ñu bàyyi moytu di jaay doole nit ñi.
Jërëjëf.
Voilà, donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Di remercier ñëpp, di nuyu bu baax aussi waa Rappel à l'ordre.
Merci beaucoup.
Di leen rappeler tamit ne dañoo war a lancer suñuy activité. Incha Allahu rabbi, samedi le 18 Fii résidence Mamoun. Le matin la, à partir de 10 heures ba 17 heures. Donc ñu ngi ciy woo Sénégalais yëpp, société civile bi, parti politique bi, ñu ngi ciy woo tout le monde. Di leen jaajëfal encore une fois.
Très bien, merci beaucoup Ababacar Kane. Yow aussi bokk ci mouvement Charge bu Lat Diop Ndiarème Limamoulaye, merci si recevoir bi ñu la recevoir. Bàyyi la nga tàggatoo.
Merci beaucoup Abdou Aziz. Public Matin moom lu neex liggéey la, ndax kàddu yi ñu fi joxe, yaakaar naa ne luy jariñ réew mi rek lay doon.
Jërëjëf.
Ñoo ngi leen di ñaanal aussi.
Amiin.
Seen télévision bi, maanaam Yàlla yokk ko ci biir ak ci biti.
Amiin.
Xanaa di nuyuwaat rek sama jigéen Marie Diop. Di nuyuwaat l'ensemble surtout des jeunes nekk Ndiarème Limamoulaye ak seen détermination bi ñu am pour ànd taxawu Lat Diop te fas yéene ko liggéeyal, ak aussi l'ensemble des départements ak régions yi nga xam ne fu mu nekk nii ñu ngi yónnee seeni kii di préparer wu aussi pour liggéey boobu. Di ñaanal le président Lat Diop, ñu bàyyi ko lu mu gën a gaawe te mu dellu si këram, ndax foofu mooy place am.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Ababacar Kane.